سبحان الله والحمد لله والله أكبر لا إله إلا الله وسبحان الله والحمد لله والله أكبر لا إله إلا الله. Frères et sœurs musulmans, implorez en vous prosternant le tout clément, le tout puissant.
Allah, Allah le plus grand.
Nous descendons tous d'Adam, nous sommes tous musulmans, nous avons fait le serment
d'adorer le Tout-Puissant. Wa subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar, la ilaha illallah. Wa subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi yëkkate ay nuyoo yu sell yu tedd, di nuyu mbooleem kilifay diine yi nga xamante ñi ngi déglu te di ñu seetaan ci seen bi ñu tuddee Diacksao TV. Mu nekk seen boo xamante ni bii ni ay mbokk yu baax yu farlu yoo xam ni diine ñor na leen, ñoom ñoo ko taxawal di bay seen waar ci atu lislam bi. Diacksao TV boobu nag ñu ngi koy wax mooy la source de lumière, wala boog nga ni Diacksao TV, wala nga ni Diacksao man baxul anwaari. Tabarakallahu, mu nekk émission boo xam ni jagleel nañ leen ko fii. Émission bi mi ngi tudd Nuurul Huda. Tabarakallahu, ñu jagleel ñu ci benn pàcc boo xam ni dinañ ci ñëw di ci indi suñu participation kemtalaay suñu xam-xam bu néew, kemtalaay suñu déggin bu gàtt. Ci noonu nag lañuy nuyoo mbooleem kilifay diine yi nekk ci lislam bi yépp, mboolem kilifay diine yi nekk ci réew bi yépp. Ñu ngi leen di yëkkati nuyoo, di leen ko jox nuyoo bu yelloo ak seen jëmm yu sell yu tedd yi. Incha allahu taala, lépp luñ fi wax rek, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla buñ ci gis suñu bopp, te Yàlla bu ci seytaan itam am cër ci liñ fas yéene waxtaane. Ñu ngi ñaan ci barke yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di def tawasulu ci moom, di ñaan ci barke mag ñu baax ñi ñépp, Yàlla Yàlla leeral suñu kàddu, Yàlla Yàlla fecc suñu làmmiñ, te li ñuy def tamit Yàlla Yàlla def ko lépp mu di yiw, mu boole ñu ko fi dunya wal uxra. Lu ci jub Yàlla la, waaye lu ci dëng rek ñu ngi tuub di jéggulu, ndax xam ni doomu aadama matul, te comme doomu aadama matul nag, ay jëfam itam faaw léeg-léeg ak manki manki di ca feeñ. Tabarakallahu, noonu lay nuyoo ñu nekk ci bitim réew ñépp di ñu seetaan wala ñu ñuy déglu fu fi waay mën a nekk, di leen ñaanal waaye di sàkk ci ñoom itam ñu ñaanal ñu. Tabarakallahu, tey nag suñu waxtaanu tey ñu ngi ko jëmee ci wàllu muñ. Muñ nag, li tax ñu tànn ko tey indi ko ci penc mi wala ci daara ji, muñ dafa nekk benn pàcc boo xam ni moom daanaka moom moo ëmb léppi doomu aadama, rawatina ab julit. Waaye nag muñ googu am na ay étape, am na ay étape. Am na muñ goo xam ni ci lu neex la, waaye am na muñ goo xam ni ci lu naqari la. Am na muñ goo xam ni ci lu yomb la, waaye am na muñ goo xam ni ci yu jafe la. Waaye ala kulli aali, li ñu ci itteel mooy wax rek importance muñ ci daara ji, importance muñ ci jullit bi, ndax li lay won ni lu am solo la, Borom bi subhanahu wa taala wax na ni: As-sabru la yati illa bil xayri. Waxaat na feneen ni inna Allaha ma as-sabirin. Waaye nag muñ nga ko ca gënal nag mooy muñ gu rafet, bañ a ànd ak wonk, bañ a ànd ak wax, waaye nga muñ ngir jëmi Yàlla, xam ni Yàlla rekk fi nekk. Nga jël Yàlla mu nekk sa wéeruwaay, nga jël Yàlla mu nekk sa ndëgërlaay, nga jël Yàlla mu nekk sa wéttal. Fa tabarakallahu, muñ googu nag dafa nekk di baas ci jullit bi di jaamu Yàlla. Moo bépp xeetu ibaadaat boo xam ni jullit mi ngi koy def, su fekkee bëgg na àgg fa mu bëgg a àgg, faaw mu boole muñ ci jaamu Yàlla googu. Su fekkente ni bii nii itam liggéey la bu muy liggéey ci àdduna ngir yaxantu, faw mu ànd ak muñ bu bëggee àgg fa mu bëgg a àgg. Maanaam bépp activité boo xam ni doomu aadama mi ngi koy dox, mi ngi koy def, ay yëngu-yëngoom, ay doxam, ay waxam, ay jëfam, su fekkee bëgg na ca am ndam, ndam loo xamee dina sedd xolam, na foog muñ mu nekk wettalam, na foog muñ mu nekk ngànnaayam. Su boobaa mën naa àgg fu mu bëgg a àgg ci ndimbalal Yàlla. Li tax nag ñu indi tomb waxtaanu muñ, dafa bari ay xew-xew yi xew ci jamono, waaye ci suñu gàtt xam-xam ak suñu gàttu dégg, gis nañ ni dafa am loo xam ni manqué na, muy wàllu muñ googu. Ndax li tax li suñu tegtal ci loolu, da ngay gis koo xamante ni bii ni itteem yépp mooy mbiram sotti tey, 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 tey. Loolu mooy sababu nga gis ndaw ñi di jaar ci mbëkk mi, jaar ci géej gi ci ay anam yoo xamante ni bii nii lépp ay risque la. Kooku yàkkamti la. Boo dee xool foofu, da ngay gis ni yàkkamti la. Ndax li tax moo di ni am na condition yoo xam ni bu fekkente ni bii ni jullit bi mi ngi koy def, di jël yenn risques yi, amul, am na loo xam ni xaw na ko fàtte. Loola mooy lan? Mooy dogalu Borom bi subhanahu wa taala. Dañuy indi rek benn ayatul qur'aniya. Borom bi subhanahu wa taala wax na ci Alquran ni: wa inna min shay'in ila indana xasainuhu wa ma nunazziluhu ila bi qadarin maalumin. Sadaqallahu alazim. Borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ni bépp jaam boo xamante ni bii ni mi ngi ci kaw suuf di dund, wërsëg wa nga xam ni moom moo lay dimbali ci dund gi ngay dund ci kaw suuf, suñu boroom nee na caabi magasin bi man Yàlla maa ko yore, maa ko yore. Wërsëgam mi nga xam ne moom lay soxlawul pour jariñoo ko, pour dunde ko ci kaw suuf, nee na moom moo xam naka la koy natte, moo xam yan étape la koy wàcce, moo xam yan heure, moo xam tolluwaay wa, moo xam, moo xam, moo xam. Su ko defee kon mu mel ni kon am na yenn façon wutin mën naa ñàkk, am na yenn wutin pour am yenn daraja yi wala am yenn man-man yi wala am yenn kàttan yi mën naa ñàkk. Suñu imam bu baax bi nga xam ni moom moo du doon jàngal Alquranil Karim, ñu ko wax Imam Ngalla Jaañ rahmatullahi alayhi, bu masaan agsi ci aaya boobu danaan tekk di ko xalaat ak xalaataat, mu ne: ah, ndax ndegam wa ndaxawaay wutu ñaawin jaru ko fi, yàkkamti jaru ko fi, ndax Borom bi subhanahu wa taala pare na ci jaam bi li mu war a dund. Doomu aadama bi du génn àdduna lu dul toq ndox gu mu war a naan dina ko naan, waaye ñam wu mu war a dugal ci biir gémmiñam dina ko ci dugal soo ko génn àdduna. Képp koo xamee ndox mi nga war a naan wala lekk gi nga war a lekk jeex na ci kaw suuf, fu mu la mën a fekk ak saa su mu la mën a fekk, suñu boroom dana jël sa ruux. Bu fekkente ni bi na comprendre nañ ko noonu, daañu ànd ak dal, daañu ànd ak ràññee, daañu ànd ak xàmmee. Fa tabarakallahu, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu bàyyi xel ci loolu.
Alhamdulillah.
سبحان الله والحمد لله والله أكبر لا إله إلا الله وسبحان الله والحمد لله والله أكبر لا إله إلا الله. Frères et sœurs musulmans, implorez en vous prosternant le tout clément, le tout puissant.
Allah, Allah le plus grand.
Nous descendons tous d'Adam, nous sommes tous musulmans, nous avons fait le serment
d'adorer le Tout-Puissant. Wa subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar, la ilaha illallah.